Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Li muy dégg yëpp mi ngi boole tekk ak liggéey ba pare Yàlla dénk ko tur. Coow yi muy dégg yëpp tam boole ko liggéey noppi, naka ko gisee?
Nitu Yàlla la. Xeetu Seydina Mohamed kenn du ci bokk. Di toll buñ kat lay doon te buñ kat lay doon ba keroog muy dee te Yàlla yéex. Déggoo ma de, tànki kanam la am te amul tànki ginnaaw. Day dem, kenn du ko tee, du déglu wax, du xool, du gersu. Macha Allah, tarkala te ñun jeunesse yi, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Man de moom daal damaa tay la sama jëmm ji jëndee ko ko.
Mamy Cobra, doo artiste, doo célébrité, doo dara, teewul Yàlla dénk na la tur. Li sa problème yow?
Nit ñi ma bëgg rek, dégg nga loolu. Yàllaa koy def, mënu ma ci dara.
Mais est-ce que doo doon artiste bàyyi jaay bi?
Yàlla tere, c'est le travail qui paye.
Man dama laa bëgg, mënu ma interview ak yow. Daa ma dagg.
Waaw, yaa ngi tiitaroo Sénégal.
Buñ defee 4-4 bi rek daa def ay nit ñu toll ni building ñëw rëq ma rek yóbbu ma. Waa ba kii nuñ ko weti kii tere lëmbal ma Matar Gueye jël si ma. Moo tax samay mbokk yedd ma ndax man xam nañ ne samay rab sabar lay bañ ma toog. Waa nga xam ne suba dañuy sàcc, duñu tal baara mbay jeeg yooyu.
Mais maam tax gi nga ci
Ah.
Construction bi Elimane Lam def, naka nga gisee yow en tant que artiste? Parce que fii nii zone la boo xam ne zone bu cher la, bu jël ay milliards def ko fi. Ban témoignage ngay def?
Waa baax gën riis, ndax ku bon mënul lii, cuune mënul lii. Waaye boo xoolee gox bi kenn jéppiwu ko fi, ndax bu jéppi woon xale yi dañoo am fulla, am personnalité, mën a jënd connexion. Suñ ko jéppi woon duñu taal, duñu ñëw fii. Xale yi dañoo mën a jënd page, mën a fay wifi, dañuy toog seen téléphone yi di compte di connecté wu. Bu mënoon duñu ñëw, dañuy concentré wu seen connexion, waaye dafa baax.
Maam, pour yow lan mooy sa succès? Maanaam mu waral la boo demee ci mbooloo sax ñu yuuxoo la, donte da ngay jaay doo artiste, doo célébrité, mais boo génnee ñu jàpp ni yow nit ku siiw nga, te woyoo, taasoo, doo animateur, doo journaliste. Pour yow lan moo la may succès boobu?
Ambiance. Réew mi daa bëri stress, réew mi daa bëri stress. Boo fi nekkee di ambiance xale yi dañ lay bëgg, waaye boo fi nekkee naan nii di ŋàñña kenn du la faale, ndax xale yi dañoo diñ, am fulla, am personnalité. Ki baax lañ bëgg, ku bon na nga tàllal.
Mamy Cobra sa lan la?
Sama xarit, sama Seex, sama genn waal, sama damit.
Mais lan moo tax ngeen daw concurrence bi yéen ñaar? Lan moo tax ngeen daw concurrence bi yéen ñaar? Te concurrence boobu mën na dem ba jur loo xam ne mën na leen ak yow indil ko Mamy Cobra xaalis, mais gis nañ da ngeen a seen diggante da ngeen ko war a taxal.
Mamy Cobra dafa regg, ma regg. Ñaari ñaar ñaar ñu diñ te regg, ñaar ñooñ dañuy mën a ànd. Waaye bu fekkee kii daa xiif, kii regg, soxor day am ak iñaan. Waaye dafa regg, ma regg, mën nañoo ànd.
Maam, bàyyi nga defal.
Ba tey.
Bàyyi nga defal.
Ba tey.
Nii ngay waxee ñun sax yaa ngi def.
Noonu laa mel.
Merci maam.
Waaw, maa ngi lay delloo njukkal bu baax, di la gërëm, di la sant, di nuyu internetu Feeling Dakar yëpp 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 yëpp, fàttewuma kenn.
Macha Allah, lépp lu am lu baax ci réew mi ñu gis fa taxawaayu sunu papa Père May Mangone. Lu rafet lii Elimane Lam defar askanu Sénégal, naka ko gisee yow en tant que kilifa ci dëkk bi?
Man, je suis modérateur, je suis modérateur, je suis récupérateur, et la récupération d'une personne n'a pas de prix et aucune personne n'est récupérée, n'est jamais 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 désespérée et ni récupérable. Aucune personne n'est ni récupérable. Koo gis ku nekk mën na nga ko récupérer ci këru àdduna. Waaw, soo xoolee tey ku mel ne Elimane Lam mu jël lu mel nii sans intérêt ni rien, ndax man xaw ma ko ci géewu politique.
Si lan?
Maanaam ci meilleur influenceur boobu, il faut préciser, parce que man rek maa fi mës a dem congrès mondial des médias.
Mais
Il faut préciser foofu.
Qui est le meilleur? Mais loolu jur na coow nag de, gars yi naan waroo dem, doo journaliste ak yooyu noonu. Tontul benn yoon benn
Ah mais loolu moom Yàlla moo ko def rek. Ginnaaw Yàlla ak yonent, maa ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Là, en ce moment que je vous parle, je suis là à Liberté 6.
Waaw, lu xew Liberté 6?
Liberté 6 dañoo am seen benn doom boo xamante ne nii bi muy raam nekk ci kaw tàgg bi mënagul naaw. Bi mu daanoo ci tàgg bi ba commencé naaw ba sax ay laaf commencé di naaw, dëkk bi ñëpp naan picc bi, picc bi, picc bi. Fàttewul waa Liberté 6.
Dëgg la.
Ku xool lii xam ni tey Man lii tey bu ma ko amoon, dinaa ko def biir Pikine.
Du ay millions de.
Maanaam ndaw koo xamante ni tey da ngaa dem ba Yàlla suturaal la, teg la ci ay bonne disposition, nga dem ba xalaat ni man kat fi ma dëkk war naa leen mën a may lii. C'est ça un travail. C'est ça li mooy la fruit d'un travail d'un jeune boo xamante ni tu es issu de rien du tout, tu es parti de rien.
Et puis ay milliards.
Man Waaw, mi ngi noonu. Man lii bëggoon naa ko biir Pikine. Man su ma Yàlla mayee, bëgg naa man wane def loo xamante ni dañ naan lii kat Malaw moo ko fi defoon. Là, c'est un symbole qui va pas mourir. Fii ak 100 ans, xale yi dañuy juddu, spermatozoïdes yi gën a bëri, ku judd ñu ne la sa papa, sa maam Iliman Lam, ñu ne ah, ñu la koy nettali histoire naan la sa maam Iliman Lam moo leen mayoon terrain bi suñuy jamono bii naaw di ko nettali xale yi. Loolu histoire lay nekk. C'est quelque chose à saluer. Gars yi nañuy xool ci genre yi mel ni Iliman Lam, di xool social yi ñuy def, ñu koy def. Man nag bi fi may gis nii, du ma ne kenn Yàlla ngi lay seen te gisuma ko. Man ku ci nekk ni nga ma jàppee rek laa lay jàppee. Du ma dem fi ñu ma woolu.
Dëgg la.
Dama doon waaye tëdd léegi, téléphone am na rag sama téléphone, sama portable.
Moom woo la en personne.
Barke Seexul Xaddim, maa la téye wu foo nekk. Man du ma def fu ñu ma woowul.
Demal wuyu. Demal wuyu.
Lii nag moom ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla nekk xéewal booy di fi fubal ay professionnel bëri fi. Incha Allahu rabbi.
Amin, barke Cheikh Fall.
Ci kontaan Yàlla Maa la gën a kontaan.
xarit bi.
Mais mon très cher, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sa caméraman. Di am mbégte bu baax a baax ci dérangement yi nga xam ne dérangé ngeen ko. Ci heure bi nii moo leen fekk ngeen tëdd di noppale ko. Ñëpp xam na ne jot amatul. Surtout yéen ñi nga xam ne yéen a médiatiser affaire yu bëri ci jamono ji. Bu subaa yéen a ngi fee. Matin ngeen di xëy di liggéey ba ngoon guddi ngeen war a dem noppale ko. Ngeen bàyyi li ngeen def yëpp ñëw fi jàpp si ñi nga xam ne dañ ko war a sargalee Elimane Lam. Mu offrir ñu ko, ñu war ko sargalee ñun nga xam ne ñu ñooy jeunesse Sicap bi laay bëgg a wax quoi. Ñu ngi leen di nuyu.
Ñiy laajte sa stand by bi DTV wala émission boobu ngeen arrêté, te ñu bëri bëgg émission boobu, ñu bëri di ko xaaraat tous les vendredis, ngeen jékki-jékki rek arrêté ko, yow aussi gisatuñ la fa, lu tax?
Bon, boo gisee lu tax gisaguma ko, damay nuyu sa passage sax, damay nuyu waa DTV di leen nuyu, mais dafa amoon lu ma fa métti lu bëri loo xam ne mënu ma woon tëb rek wax ko. Lu ma fa métti woon moo bëri. Te ñun ñëpp la woon sax boo xoolee. Travail de groupe la woon. Te am na loo xam ne doo tëb di ko wax. Gor am na yoo xam ne gor moomu ko quoi. Dëgg la wala dëgg? Waaw, DTV dañ ko defoon challenge.
Challenge la woon.
Challenge la woon si ñun quoi. Maanaam booy xool ñun bi ñu fay ñëw dafa fekkoon ndeysaan dem si Yàlla si benn baas jaan génn àdduna.
C'est vrai.
Après rek tuuti rek ñu recruter ma. Man maa fa jiitu booy xool, man ak soxna Zeynab Fall ak Mbaye Sène. Ñun on était sept ci télé bi. Man membre fondateur laa woon foofu. Mais li ma fa naqari woon moo bari. Te nag dama am ay kilifa ku ci mel ne Aziz Ndiaye, Elimane Lam, ñoo xam ne ñoo nekkoon sama ginnaaw nan bu ñu la mës a dégg ngay wax yenn affaire yi ci média bi. Bu la ko dara jaral. Après boo xoolee sax dama approché wu ci Aziz Ndiaye, mu dénk ma communication produit am j'adore. Boo xoolee tout le temps maa doon def ay sorties di expliquer produit bi, vitamine ci nekk, affaire yooyu quoi. Te loolu rek boo xoolee télé la. Aziz ma koy nuyu de passage moom ak Baye quoi.
Nit ku baax Baye Aziz.
Waaw.
Alors lii ñuy def nii naka nga ko gisee? Elimane Lam jël fortune bu toll nii, bijou bu toll nii, def ko ci cœur de Dakar, nga xam ni Liberté 6, terrain bii mu am ñu bëri bëgg nañ ko am seen ay gox, moom Elimane Lam mu def ko fii et puis def fi ay milliards yu bëree bëri. Geste bi déjà.
Waaw, bon, boo xoolee lii nii laaj naa ko ci sax keroog, ma ne ko lii naka nga ko jàngatee, mais man maa leen di expliquer Elimane Lam d'abord. Elimane Lam doomu Liberté 6 la, comme man dama nekkee doomu Sicap. Yaa ngi dégg, fii la dëkk, moom fii la doon foowee, fii la doon fubalee, fubale lépp comme ñu ngi ni ñu fi fubale. Fii suuf la woon, amoon ay xeer ju nekk ni bu ñu daan julli ji dañu daan fakkastalu ci jumaa ji. Yàlla dimbali ko muy soox di soox di soox ba dem di ñu jàppale ci nawetaan yi. Mu dem a dem dem ba nekk président ASC bi. Yaa ngi dégg. Mu dem a dem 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 ba tey ji Yàlla dimbali ko mu am tur. Ñëpp dégg ko, ñëpp xam ko, duñ ko présenté kenn, dootuñu ko présenté kenn ci international bi. Ci la nag jëlee lii nii, dafa gudd quoi, ci la jëlee lii nii defal ñu ko bijou bi, offrir ñu ko. Mais Elimane nekk koo xam ne tamit nit ku baax la tamit. Dañu wax na dëgg. Parce que 2006 boo xoolee bi muy ñëw ci nekk président 2006 bi, ñun ci lañ jël coupe. Boo xoolee bi muy dugg ci Lions yi, Elimane bi muy njëkk a adhéré Lions yi, ci lañ jël coupe.
Macha Allah, macha Allah.
Mooy coupe d'Afrique bi.
Coupe d'Afrique bi.
Ah.
C'est vrai.
Kon nag nit la boo xam ne nit jig na football bi quoi laay bëgg a wax. Waaw, parce que boo xoolee li daf ñu ko offrir, amoon na bébét bu yàgg, mi ngi soog a sotti.
Yaa ngi dégg? Te boo xoolee lii du caaxaan lii.
Du caaxaan, waaw.
Waaw, mais nag ay xaritam tamit jàppale ko quoi.
Macha Allah.
Su mel ne ñoom Baye Ndiaye, su mel ne ñoom Aziz Ndiaye, nga xam ne fàttewuñu ko quoi, ñu ngi ci wetam tout le temps di ànd ak moom, jàppale ko bu baax a baax.
Ñoom Baye Ndiaye, Macha Allah.
Waaw.
Kontaan naa, frère.
Mais maa la gën a kontaan. Xam naa ne incha Allah dinañ gën a yaatal.
Jeex na.
Ma wax la lu bëri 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 bëri. Incha Allah ñu waxtaan.
Jeex na, jeex na.
Fecckat yi nekk ci Sénégal yëpp war nañ fi teew, muy fecckat yu jigéen ñi ak fecckat yu góor ñi ak lëmbalkat yi. Donc fii nag ber nañ fi benn lëmbal joo xam ne xam naa ne après ci kanam bu lëmbalkat yi ñëwee dina neex. Ñu jël yëf yi nag jiital ko teg ko ci sol loxo sunu mag, sunu xarit, muy Armand Ndiaye Serigne Dabaye. Moom it ñuy kontaan ci moom, ndax nag daas ba yëf yi amee rek, moom Samba Diarra Mbaye la ci njëkk xalaat, te loolu c'est pas évident. Donc Armand, yal na la Yàlla defal jàmm. Ñun kontaan nañu. Yow Baye Fall nga, sunu xarit nga, sunu mag nga, sunu lépp nga. Donc ñu ngi lay ñaanal sunu borom sàmm la, lafal la cat. Waaye nag Youssou Dieng dafay nekk, moom suma père la, moom suma peru bopp la. Ah, maa la wax loolu, moom suma peru bopp la, moom maa ko appoo, moom moo appoo ma, loolu la Yàlla dogal. Barki dee moo Njaay dañuy def publicité Jator, mu woo ci Samba Diarra Mbaye, te taasukat yi ne ci réew mi bëri nan, ndaanaan yi ne ci dëkk bi bëri nan, te Yàlla dafa dogal ni léegi ñëpp aay. Donc boo ci woowee Samba Diarra Mbaye rek, donc loolu dañ ciy kontaan ci yow, ndax nag ñun ay jeunes lañu, commencé guñu dara, amaguñu dara, te ñoo ngi ci ginnaaw ñëpp. Donc loolu nga def noonu lu rëy la, ñu kontaan ci. Yàlla na fa taxawaay yàgg, ndax nag ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Donc yàlla na Yàlla doole jàmm. Donc nag léegi ah, Fama bu Aïda Saliou ñu ngi fi, yaayu Wally Fama, waay Fama, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Léegi nag wax ji du bëri, dañuy ceebu jën. Après bu ñu paree, surprise yu bëri am na fi. Ah, Fama suma yaay ji, Fama Fay, yàlla nga gudd fan. Mbiri labba doomu Pikin, mbiri labba suma yaay ji, yaay fat seen, yàlla nga am jàmm. Donc dogo dama bëgg ñu ceebu jën daal di yëngal fii, fii daal di neex. Da ko faale maa wa jor ko ma sama yaay ja loolu. Aca.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.